Imaamil muttaqin sayyidina Muhammad ilahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bismillah mbokk yi, ñu dal si waat ci xasiida ak saxbaan yi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen insha allahu. Insha allahu. Tey nuy indi xasida gu tudd saxbaanu masasin hailun. Ba tey mooy 1340 ci hijriya, ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Démb nu jàngatoon xasida gu tudd saxbaanu masasin xaidun, kon tey baatab xailun moom la indi. Gis nga mboolem baat yi ñuy jëfandikoo ci wàllu joñ indi na ko fi, wane sunu borom defal na ko ko. Xam nga jàngo ci gannaaw mu ne daari un, indiwaat na ba tey xailun, baatab xailun indiwaat na ko ba tey. Démb jàngoon nañ baatab xaidun, dégg nga, jàng baatab asxaba, jàng baatab maxwiya, jàng baatab jaamion, dégg nga, jàng baatab asbata. Yépp gis nga sëñ bi di ko tudd ci biir xasaay gi. Lépp di wane ne bépp jumtuwaay bu ñuy ñoddee xéewal, bu ñuy womatee xéewal mu ñëw, suñu borom defal na ko ko. Lépp lu ñuy joñee luy lor wala lu ñuy faree bàkkaar, yépp suñu borom jëfandikoo na ko ak moom, defal ko ko. Baatab xaailun mooy ki dox sa digganteeg mbir. Lu mel ne buñ ne waqafa xaailan baynahuma xaajisan maanian, maanaam ñun ñaar tey buñ taxoon am lu dox suñu diggante, kooku xaajis la, xaail la ca, maanian la ca. Nga xam ne lenn luy lore du yegsi ci man ngir taxaw gi nga xam ne moom la taxaw suñu diggante. Ñun ñaar buñ jàkkaarloon bëgg a xeex, am ku ñëw di ñuy teggale, kooku xaa'il la ca. Ñun ñaar buñ bokkoon ànd, am mbooloo mu ñu bëgg ñee lor, am ñu tere mbooloo mais ba du yegsi ci ñun, kooku xaa'il la ca. Dégg nga, moo tax buñ ne imraatun hailu mooy laa taxmilu, jigéen jii de hail la mooy koo xam ne du ëmb. Wala li ñu ne tiflu hail, dañ naan umruhu hawlu. Buñ ne xale bi de hail la mooy dundam, maanaam doonagul mag, at rek la amaale. Wala ñu ne sajaratu hail taxmilu aman wala taxmilu aman. Buñ ne garab gi hail la, dañ naan at mi mën naa meññ, at mu ci topp du meññ, maanaam at mi dana ëmb, meneen at mi du ëmb. Mu ngi noonu. Kon mu ngi noonu, tey ñi war a jàngat xasida googu incha allahu ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala. Kon hail mooy lu dox sa digganteeg mbir, maanaam lu lay tere, loo xam ne hijab lay nekk ci sa diggante ak lépp lu bon wala luy lore, ba sunu borom dal la ca musal. Kon sax baanu masasin mooy weeru sax baane 1340 hail, moom Yàlla aji dox la sama diggante ak lépp luy lore. Moo tax sax xasida gi da ko taalif rek ngir sant ci, ndax hail la wax. Kon Yàlla defal na ko ba noppi, da koy sant ci wa ama bi nihmati rabbika fa hadis. Mu jël siinuk saxbaan gene sakara kulli laaha sukuran laa yarim wali yaquudu kulla ma minhu arum. Sakara sant na, gis nga waxu danaa sant, waaye sant na kulli sama lépp allaha Yàlla, sukuran cant goo xamee ne laa yirim du dog mukk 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 mukk. Wa yaquudu, te moom Yàlla mupp dana womat lii jëmee ci man kullama lépp loo xam ne arom maa ngi ko doon sàkku minhu mu bàyyi ko fu moom. Nee na Yàlla muy allahu sama lépp da koy sant, waaye cant goo xamee ne du dog mukk. Ku jëfal Yàlla ba Yàlla di la sant, kooku yiwu Yàlla du jog ci yow. Te Yàlla boo ko santee mu dollil la, Yàlla boo ko santee mu dolli la. Te jàngu nañ démb mu ne maa ngi fayanteeg suñu borom subhaanahu wa ta'ala ci waxtu wu ne, saa boo xamee ne defal na ma xéewal, ma bind ay xasida jëmee ci moom, di ko ci bakk, di ko ci wéetal ca melokaanam yu rafet ya. Kon saa bu sëriñ bi sant Yàlla, Yàlla dollil ko, sëñ bi gën koo sant. Ndeysaan, loolu mooy kaafaxtuhu. Sëñ bi lu ko Yàlla defal rek da koy fayantoo ci cant ko ci waxtu ne. Yàlla na ko Yàlla fayal. Mu ne sama lépp Yàlla dana ko sant, sant goo xamee ne du dog, duñ dem ba yàgg ñu ne day am fu muy yem, Yàlla bàyyi na may sant. Sëñ Tuubaa mooy ko xam ne Yàlla day dëkk di ko sant faw te du dog. Te neen Yàlla jox na ma lépp lu ma doon wut ca moom, di ko wut ci guddi ak bëccëg ya. Lii ma ko doon def ci anamuk ñaan, lii ci anamuk toroxlu, yépp Yàlla wommat na ko jox ma ko. Xal ma xamal na xalbee sama xol ale alimu Yàlla muy xamaakoon bi. Xel ma xam-xam bu bari, muy xam-xam boo xamee ne xam-xamu sariya ca, yeneen xeeti xam-xam yépp nga ca. Wala jiwa jiwu te du jëmale ilee ci man sulma lenn loo xamee ne xeeti Tooñaange la. Dégg nga? Nee ne sama borom muy aji xam ji xamal na sama xol xam-xam bu bari. Waxul rabbi zidni ilman, suñu borom lenn rek la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko balay wax yu gee jeex ñaan ko Yàlla mu dolli la ko, mooy xam-xam. Moo tax boo jàngee ci alquran kon xam-xam wane na lu am wëlóor la. Waxul rabbi zidni ilman, yow Yàlla Yàlla ma dolli xam-xam. Ndax nit mëntu xam lépp, waaye bis bu ne bu fexee la ma xamutoon démb mu xam ko tey, loolu lu am solo. Ndax xalimtu say an wa xaabat anka asiyaaw, nit ki day xam tuuti am lu ko réer, waaye mëntu xam lépp. Nit xam lépp loolu amul. Kon àlla ma xamal na xal bi sama xol alaalimu Yàlla muy aji xam lépp xelma xam-xam bu bari. Wala yooyu te du jëmale mu ko ilay jëm ci man sulma lenn luy xeeti lëndëm. Sulma bopp mën nga ko firee lëndëm, muy lëndëm yuy nekk ci xol. Te saa bu xam-xam ñëwee ci xol lëndëm day dàqu, ndax xam-xam leer la gu bàyyi ko ci Yàlla moo koy def ci xolab ku ko neex mu wëttu ko. Waaye xam-xam barab boo xam ne xol boo xam ne lëndëm a ci nekk, xam-xam du fa toog. Dégg nga? Mbaa bu fa nekk itam borom du ko jëfandikoo, mën na ko am mais di ko jëriñoo, wala yaasu billah. Baaraka barkeelal na lii ñeme albadiu Yàlla muy aji fent lépp te xoolul ko fenn, fii kulliyati sama biit lépp la barkeel. Waxaade wa mat na lii jëmee ci man fii niyati ci sama yéene rek foo xol mu naa lu kawe sama mbébét. Yàlla mi kariyee lépp te xoolul ko fenn, sama dund gépp lu ko def muy dund gu barkeel. Dund gu barke rek am solo. Sa dund gi bu barkee nga am lépp, sa dund gi su barkee ñëpp xam ko. Waaye sa dund gi bu ca barke nekkul rek, loo bari bari alal, loo bari bari xam-xam des na ko xam wala des na ko xami. Waaye bu barkee woy njëkk ñeeg woy ñëw ñëpp dañ koy xam. Dund gu barke rek am solo. Kon sun borom mi aji fent ji barkeel na sama lépp, waaye womatal na ma ci sama yéenee bopp rek lu kawe sama mbébét. Nga xam ne bu ma yéenee rek sunu borom daf ma cee jox lu fawxo sama mbébét. Moo tax mu ne sunu borom muy aji fent ji barkeel na sama lépp, lépp lu bokk ci man rek Yàlla da koo barkeel. Waaye sunu borom womatal na ma ci sama biir yéenu bopp loo xamee ne fawxo na sama mbébét. Nga xam ne bu ma yéenee sax te jëfaguma, sunu borom daf ma cee womatal lu fawxo sama mbébét. Mu dellu tegaat ci akramani teral na ma. Kan moo la teral? Al ahadu, Yàlla muy kenn. Ki barkel sama lépp mooy badiha, ku xamal sama xol mooy alima, dégg, ki sant sama lépp mooy allahu, waaye ki ma teral mooy ahadu. Moo tax tur Yàlla Sëñ Tuubaa rek ko digg. Akramani teral na ma al ahadu Yàlla muy kenn bil ayaati ci aaye alquraan yi. Wasala ba jël na, wasala ba nangu na, wasala ba foqorti na, wasala ma rinki na aliyum na barkeb alquraan ila xayaati jëmee ko ci sama dund. Ba bëgg a xam dund Sëñ Tuubaa nu mu barkelee, xoolal alquran ni mu barkelee. Bis bu ne muy gënti xaw, noonu la Sëñ Tuubaa mel, bis bu ne day gënti xaw. Yàlla muy kenn moo ma teral ci ay alquran yi, waaye jël barkeb alquran far def ko sama dund. Sama dund lépp bu ngeen laajte daal mooy barke bi mu am lépp mooy barkeb alquran. Barke alquran moo nekk ci man. Barke alquran nag defe naa ne ku mu nekk ci yow kooku dootoo soxloote beneen barke bu ñu lay jox, ndax alquran barke moo féete kaw bépp barke. Nafa ani jëriñ na ma ba tey an naafi'u, ki ma jëriñ mooy aji jëriñi ji fii daare ni ci aduna ak alaxara. Wasax saxate dàq na li si waaye mu jëm ci kuru man ala aare ni ñaari gàcc yi, muy gàcc ak aduna ak alaxara. Yàlla mi tudd naafi'u nga xam ne ku am njëriñ moo la ko jox, moo xam muy njëriñ lu néew, moo xam muy njëriñ lu bari, ak foo ko mën a jëlee rek ki la ko jox mooy naafi'u. Nee na kooku nag moo ma jëriñ aduna ak alaxara. Bu dee aduna may borom njëriñ, alaxara may borom njëriñ. Te naafi'u moomu jox ma njëriñu àdduna ak alaxara, gàcc ak aduna moo ma ko fegal, waaye itam gàcc ak alaxara moo ma ko fegal. Ndax njëriñ moom saa bu ñëwee rek borom njëriñ ci àdduna rek gis nga bis bu ne lu ñuy am ci gàcc kenn xamul nu toll. Waaw, seen digganteeg nit ñi, seen digganteeg buuri àdduna yi, seen digganteeg nangam nangam nangam. Waaye sëriñ bi mooy jëmm joo xam ne lu ko Yàlla defal rek àdduna la ko defalee ëllëg yomal xeyam. Matul Yàlla muy aji jëriñ ji jëriñ na ma àdduna ak alaxara, waaye dàqal na ma gàcc àdduna ak gàcc alaxara. Àdduna moom gis ko nit ñi fu ne defatuñu àdduna dara muy gàcc ngir bonteef gu bari gi, mooy Yàlla gu bari gi. Bu njëkk nag ku defaan lu mel ni njaalo te wóor na la sa bakkan rek nga ci toppoon, boo fa noon ba pare da nga màtt riccu ko. Waaye léegi ngay gis ku njaalo rek ba noppi génn di ko ndamoo, nga xam ne moo koy wax nit ñi. Wallahi laasim, xam nga ne kon àdduna amatul gàcc de. Mooy Yàlla la ñuy ndamoo. Na xam mag ñi Da nga daan gis ku mooy Yàlla bañ kenn xam ko, mu ñaan Yàlla faatu ca pour kenn bañ koo xam. Waaye fu ne nii nit mooy def bàkkaar bu ne léng boo xam ne tey waroon nañ koo caw 100 yar, wala ñu caw ko 80 yar, waaye moom mooy génn di manifester bàkkaar bi ne maa ko def, du ci nëbbu dara. Léegi nag su ko nit gisee roy ko ca, defe ne dafa dagan te fekk daganut, lu xaram la. Waaw, bonteef gi yëpp lu ko waral mooy lu bon lee bëri ba nga xamee ne nit ñi dañoo defe ne dafa dagan, te bu ñëpp bàyyi woon lu baax di dem ci lu bon, du tee lu baax ba léegi day gën a dagan. Wala yasubillah. Gàcc ak àllaxira nag mooy tàbbi safara. Loolu moom mooy gàcc gi gën a bon. Dem ba àllaxira doo mën a siggi sax di xool nit ñi ngir ya nga sàccoon mooy Yàlla yak nangam yépp. Yow mal xiyam noo xamee nit tene na, nit texe na, mooy nit ku texe sa xar-xaram day leer nga siggi nangoo xool nit ñi. Waaye képp ku texe da sa xar-xaram day lëndëm ñuul kukku, sëgg rek ci ngay nekk. Loolu mooy gàcc, wala yasubillah. Doo bëgg sax ku la xàmme. Allahu akbar. Waaye ma datal na lii ñem al akramu Yàlla muy aji tedd ji, maa loo xam ne yëfu féetee na kaw, maanaam ñi di ko natt ak i xiyaas. Neex ma amul morom, xabibi sama soppe bi, jaari rafiqu kay aji dëkkaale ak àndaalem bi. Yàlla muy aji tedd ji gis nga ko, mu ne jox na ma loo xam ne faw xana ñi di ko natt di ko misaal. Est-ce que Yàlla mu jox ma ko mooy sama soppe, waaye mooy kii àndal man ci waxtu ne mooy sama dëkkandoor. Kon gis nga ba tey ki ko tàllal mooy akramu, mooy aji tedd ji. Lam ko jox nag nee na féetee na kaw ñi di ko natt. Waaw. Saqaaniya nandal na ma asaaqi Yàlla muy aji nandal ji bi maa il xëy bi ci ndoxam kumpa. Wa maa la jéngal na ku laay bi bépp ayib li si waaye mu jëm ci ku dul man. Yàlla muy aji nandal ji nandal na ma ci géejub xaybu ya, muy ndox moo xam ne ndoxam kumpa la, dégg nga. Waaye jéngal na yépp ayib mu jëm ci feneen fu bokk rek man, ndax géej yooyu boo ci naanee da ngay tàggu ayib, sa xol leer rek moo ciy nekk, dégg nga. Waaye loolu nag cere koy may nit ki mu yegg bay naan ci géeji leeri suñu borom subhaanahu wa taala yim dencal ay xaritam, kaas yoo xam ne boo ci naanee rek da nga yëg ne nag waaye Yàlla nga ndeysaan mu goog Yàlla nañ ci naan. Kon Yàlla muy aji nandal ji nandal na ma ci géeju kumpa. Géeju kumpa boo ci naanee da ngay xam yu fàddu yi nag léegi. Wala yi ñenn ñi ngay dégg ñuy wax ne xam nañ nangam, gis nañ nangam, loolu rek kaas yi ci lañ naan rek. Kenn ku nekk ak na nga ci naanee. Am na koo xam ne bu naanee benn kaas jàpp ne mooy Yàlla. Am na koo xam ne bu naanee géej ak lëmm sax day maanaam mooy gën a suufee ñëpp. Kenn ku nekk rek am na ñoo xam ne bu ci naanee dañuy gëlëm. Mu ngi noonu. Waaw, tabarkalla. Waaye nag suñu borom jéngal na mu jëm ci ku man wépp ayib, lépp luy ayib suñu borom dindi na ko ci man ba ma naanee ci géeju xaybu. Sahida seedal na lii ñeel ma, dégg nga, seedal na lii ñeel ma sukuru jamia jundihi cantuk mboolem soldaaram ya li xamri ci sama dund bi bësirin ànd ko mbég min xendi mu bàyyi ko fa moom mu defal ma ko. Nee ne suñu borom moo ma seedeel ne mboolem ay malaakam ñi ngi may sant man Sëñ Tuubaa ci sama dund. Waaye itam Yàlla itam dal di ko seedeel ne am na mbég moo xamee ne mu rëy la muy bàyyi ko ci man, man Yàlla di ñëw ci yow Sëñ Tuubaa. Loolu moo ko waxal boppam. Yàlla ma seedeel ne dégg nga cantu mboolem ay malaakaam ci biir dunduk Sëñ Tuubaa, malaaka yëpp dañ koy sant. Dégg nga, kon malaaka yi booy liggéeyal Yàlla ba Yàlla sant la, ñoom it dañ lay sant. Booy liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm la, ñoom it dañ lay gërëm, di la ñaanal njëggal, di la ñaanal yërmande Yàlla. Waaye itam Yàlla seedeel na mbég muy bàyyi ko ci moom ci waxtu ne xisaab yee kon nag sama xisaab intaha dakk na, jeex na, bilaa xisaab ci lu ñu may kalkin. Ya Ummu ni goog dana ma jublu wala xomri te dund gi yëpp fi xisaab yi nekk na ci réglé. Dégg nga, Sëñ Tuubaa ne sama xisaab daytal na, kenn dootuma réglé boo xam ne daf may jublu, ñu naan dañ may xisaab, ñu dem ba yàgg ñu ne def naa tey nangam dañ may xisaab, ëllëg yemal xiyaam dafa am lu ñu may toppee, bàmmeel dafa am lu ñu may toppee, déedéet, kooku jeex na moom. Moo tax ne xisaab sama xisaab intaha daytal na bilaa xisaab ci lu réglé. Ya umu ni goo xam ne dana ma jublu wala xomri te dund gi yëpp fi xisaab yi nekk na ci ak réglé. Axraja génnee na ilaa fuaadi, dégg nga, jëmee sama xol alkitaaba téere bi di alquran. Wala axraja tàbbal na ilaa fuaadi jëmee sama xol alkitaaba téere bi di alquran. Baaq ni Yàlla mi fee sax ba foo kafaani fegal na ma annaara safara wala xitaaba ak yeddaange. Nee na suñu borom jël na alquran tàbbal ko sama biir xol, waaye fegal ma lépp lu ñu yeddee doomu aadama, fegal ma lépp loo xam ne safara, moo xam safara un na bañante wala safara ëllëg yomal xiyam. Nga axraja boobu dugal na lay addaxala lay tekki. Day am ci alquran baat boo xam ne niñ ko xamee firi ca firi ma nga xam firim saxir ma dañ koy mën a wëlbati ko mu firi safaan wa. Ayaatu man aaya ki nga xamee ne ataaniya dikkal na ma atansila tansilia, dégg nga, dégg nga, wajaxat jëmale na taxsila ak folleeku ilaa si waaye jëm ci ku dul man.
Nee ne aaya alquran yi nga xam dafa am ay tanusulaat. Nee ne lépp luy folleku, maanaam yore dara ba lépp ñu folli la, wax ne ne nguuram dëgg-dëgg mooy alquran te du folleku. Nee na loolu nag lépp luy xeeti folleku alquran moo koy daq mu jëm daw jëm ci feneen fu bokk noonu, mooy du ma folleku rek, ndax alquran mooy nguuram goo xam ne du jeex mukk. Ayaatu man aaya ka nga xam ne ataaniya dikkal na ma atansi, ataaniya dikkal na ma atansi la ak wàcceem, wa jaxta jëmale na tax si la ak folleku ila mu jëm ci ko man. Maanaam alquran mi nga xam ne daal ak wàccam dafa bàyyi ko ci Yàlla ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu donn ko moom Sëñ Tuubaa. Nee na alquran joojee moo jëmale folleku mu jëm ci feneen fu bokk rek man. Laqana sana qalbi sama xol wa lisaani ak sama lamañ alkarim Yàlla muy aji tedd, wa yoqulu ta dana womat lii jëme ci man kullama lépp loo xam ne arom maa ngi koy sàkko minu ca moom. Yàlla jël na alquran sako sama xol ak sama lamañ moom muy aji tedd, te lépp lu may wut sama moom Yàlla daf ma koy womat di ma ko jox ci waxtu ni. Kon moom Yàlla laqana sana alquran joojee xal bi sama xol wa lisaani ak sama lamañ alkarim Yàlla muy aji tedd ji, wa yaquudu ta dana womat lii jëmee ci man kullama lépp loo xam ne arom maa ngi koy sàkku minu ci moom. Ah, Yàlla daal mi aji tedd moo jël alquran sako sama xol ak sama lamañ. Sama xol heure bu ne day fàttali ko alquran di ko tudd, sama lamañ kasaalika. Waaye lépp lu nu wut ca Yàlla, Yàlla jox na ma ko. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati moom muy borom tedd nga, maa yasifuun walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ca mbooleem ñu ñu yónni ña. Walhamdu melo sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin muy borom bi defi. Mu ne tudd naa sell ak sama borom moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga, maa ngi ko koy sëri lépp lu ko musul ko ni di bokkaale ci ay doom ak i caaju. Jàmm Yàlla nekk ca mboolem ku Yàlla mosu yónni, melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bi defi. Kon mbokk yi, xasida gaangoog bu ñuy dellusiwaate incha allah dalaat geneen xasida.